Toogal rek, bàyyi ma gérer.
Ma gérer.
Ku wax Pastef wax Ousmane Sonko, ndax moo nekk sa bopp ba. Ndax tey jii mën nañ génne li askan wi di dund nii, nguur gi ak fi ñu toll nii, mën nañ ci génne Pastef?
Ndax mën nañ ci génne Pastef? Non, loolu mënut a nekk, Mame Mbaye. Mënoo ci génne Pastef parce que tam xam nga dëgg moo neex Yàlla. Ñu bëri ñi voté la Bassirou Diomaye Faye, langu Ousmane Sonko la, moom lañ toppoon. Boo xoolee ba situation tax Bassirou Diomaye Faye la ñu voté. Xam nga en politique nag, Mame Mbaye, dafa am ñaan l'homme de la situation wala.
Ah kay.
Président Abdou Diouf bi ko Senghor di jox nguur gi, donte boobu du ci élection, dañ ko tànn. Pourtant amoon na ay kàngam yu ko gën a yàgg Parti socialiste foofu. Ci histoire Parti socialiste ba 1976, Abdou Diouf secrétaire général, secrétaire administratif adjoint la bu président Assane Seck. Dégg nga, donc nekkul sax secrétaire administratif. Pourtant Senghor daf ko xàllal yoon. Xëy na looloo tax après vétéran yi bëri sax fa la ñu meree jaar bàyyi parti bi. Mais Abdou Diouf moo doon l'homme de la situation. Est-ce que téye na réew mi wala téyewul réew mi? Téyewu ko 20 ans. Pourtant amutoon base, dafa toog ba faru doog a consolider pouvoir am, Mame Mbaye. Léegi Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Yow bi ñu la koy wax loolu, da nga kaa gëm? Dama lay laaj rek. Est-ce que yow gëm nga
Mais ñooñu ko jaayoon, seeni militant gëmoon nañu ko.
Non, waaw, c'est normal tamit. Xam nga peut-être niveau d'information yi di bokk. Mais ko xool péripéties yi amoon jamono yooyu, bu Diomaye nekkee candidat Ousmane Sonko daf may bett. Xam nga kii li nga xam ne moo di Bougar sax fan yii passé, dégg nga ko muy wax ñi doon cotiser pour Diomaye falu. Est-ce que dégg nga ci ay membres Pastef ñu ne lii la ñu cotiser? Xam nga dina tudd diw, tudd diw, tudd diw, mais gis nga ci ay membres éminents de Pastef, gis nga leen boobu ñu muyee la mayoo. Non, li gars yi doon wax mooy peut-être ay négociations am na pour ñu former élection yi.
Jàllul.
Jàllut.
Ñu porté comme ñu porté candidature président Bassirou Diomaye Faye.
Voilà, très bien. Li ñaan bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy. Mais nag coy tam bu pexeem juboon, lëg du jot ci alom. Kon xëy na ñi ànd ak Ousmane Sonko, bu seen pexe juboon, président Ousmane Sonko moom mooy dem élection, du doon Diomaye. Léegi nag xam nga bu ñu fi nekkee ci débat yooyu ci Sénégal gi nga xam ne ñii ñi ngi ko yóbbu 20e sous-sol, askan bi am ay jafe-jafe, xar yaa ngay peñew, ginaar yaa ngay koomu, yooyu daf ñu fiy tardel. Lii dëgg nag mooy foofu dama la fay fekk si, mooy ci état bi, gestion état, parce que ki waat ne dafay gérer mooy Bassirou Diomaye Faye. Léegi mu am maal doon kee ne ko lan toogal fee yow ma daal di gouverner, tuddee na ko sax Serigne Ngunu. Xam naa bu doon Doudou Wade moo ko wax moom wala keneen, heure bi moom xam naa convocation yi dina tàkkarnaase. Donc Mame Mbaye, les responsabilités fii, les torts, bu dee am na tort, il faut ñu wax dëgg tam nag, Mame Mbaye. Les torts sont partagés. Damaa jàpp ne lajj ga ñu lajj ni yëpp ak 90 %, effectivement d'accord naa ak yow au niveau opérationnel, maanaam ci lu opérationnel, responsabilité Ousmane Sonko la, Mame Mbaye, parce que foo gisee ñi def politique yi, moom moo koy annoncé. La moo andi tey réew mi dugg ci guuta du lan dette cachée. Kan mooy yëkkati caw dette cachée? Non, dama la laaj. Xam nga le ministre de l'économie nee toutes nos difficultés viennent de suspension programme ak FMI. Toujours ma répété la ko fii parce que loolu mooy trame nguur gii nii, Mame Mbaye, au plan économique et financier. Mais loolu Ousmane Sonko moo ko yëkkati. Kon donc loolu mën nga ci génne responsabilité Ousmane Sonko. Dama koy laaj rek. Tey seen plan de redressement bi, taxes yi ñu jël nii di ko teg askan bi, après dinañ ci ñëwaat. Mais loolu conséquence su li Ousmane Sonko di doxal la, Mame Mbaye. Ousmane Sonko moo ñu jaayoon tooba tooba saxal Maama Sulli.
Maama Sulli.
Da nga fàtte bi mu faloo rek taxaw na obélisque, mooy bi mu naan Diomaye yaa may dégg que Serigne Ngunu boobu nee na moom bu ñu demee ba mois de septembre ci at boobu 2024 di ngeen gis suñu plan, suñu programme ak lépp. Est-ce que yow gis nga loolu ba tey? Gisoo ko? Xam nga wala moom Ousmane Sonko moo demul cëng, demul ngaay ba tey fii nii. Parce que boo naan plan, Mame Mbaye, plan lu muy ànd ak, pour qu'il y ait plan, il faut qu'il y ait budget. Ce qui est planifié doit être programmé et budgétisé. Ñoom da nga gis benn budget bu leer, dañuy yeew chaque jour rek, c'est sous le mode du tâtonnement expérimental, lamb daj ne waaw yokk nañ taxe bi, lii lañ jaayoon askan bi, lii lañ campagne présidentielle, lii lañ campagne législative. Dañoo wax askan bi bu ngeen ñu voté lee ba pare dinañ leen teg taxe yoo xam ne ni mosu leen ko gis mar de yims. Loolu responsabilité Ousmane Sonko la. Mais nee na moom mooy tànn ministre yi, bu ko fàttee. Kon tey lajj gi Mabouba Diagne lajj, Ousmane Sonko nangu ko, responsabilité Ousmane Sonko la, Mame Mbaye. Lajj ji ministre de l'industrie Serigne Gueye Diop lajj, responsabilité Ousmane Sonko la. Def képp ko lajj ci gouvernement bi, responsabilité, parce que nee na la moom mooy tànn ñi nga xamante ne ñoo di ministres yi.
Moom mooy premier.
Léegi nag xam nga nag, waaye loolu yëpp la mooy responsabilité président Bassirou Diomaye Faye. Comme ni ma la ko waxee nag, li nekkoon responsabilité président Abdou Diouf rek. Gis nga bi ko Senghor tànnee ba pare, Senghor dafa bëggoon toog continuer di jiite parti bi, Mame Mbaye.
Mais Abdou Diouf xam na ne tey, xam nga, dafa am poste bi mu yor, président de la République, dafa am double niveau politique et administratif, mais benn du ci dem bàyyi moromam. Mame Mbaye, pour nga mën a gouverner avec les coudées franches, il faut nga téye les leviers de commande politique. Moo tax Abdou Diouf ne président Senghor, yaa ngi dégg que may ma rek ma téye sama parti. Li moo andi désengorisation, Mame Mbaye. Dégg nga barki démb benn kàngam bu mag nii quoi, benn Sénégalais bu sant Diop, Abdou Diouf, mu lay wax ne Senghor bi mu paree après dafa dem Maroc. Effectivement programme wutoon loolu, dafa bëggoon toog fii ci réew mi ba ci kanam, mais fi mu jaar ak Abdou Diouf, Abdou Diouf ne ko bàyyi ma ak parti bi, moo tax mu jaaree noonu dem Maroc, après la mujj France. Donc li ñu bëgg a wax daal mooy fii foog ñu dem cëng wala ñu dem ngaay. Réew mi dafa sonn ci ay tergiversé, Sonko koy jiite, Diomaye ak jiite, kele naan la ay Guy Marius Sagna dafa am président légal ak légitime. Fii benn président bu légitime ak bu légal lañ am, mooy Bassirou Diomaye Faye. Diakhar Faye. Waaw, parce que nag comme moom moo waatoon nag, juridiquement laa wax de, juridiquement moom la ñuy rendre compte, parce que moo juré de faire appliquer l'esprit et la lettre de la constitution. Kon tey warante yëpp du am. Ba léegi nag, xam nga loolu c'est l'aspect scientifique. La science nag n'épuise pas la réalité. Dafa am réalité boo xam ne nag tey jël cette histoire de dette cachée. Xam nga dégg nga ay journaux comme yu mag comme Jeune Afrique naan la Cheikh Diba bii. Xam nga les développements yi am tey ñu koy ci diggante Cheikh Diba ak Sonko, foofu sax dafay jox raison Jeune Afrique ne amoon na réeroo peut-être, bu dee li ñu doon wax dëgg la. Mais tey bu Cheikh Diba ne woon d'accord ma ak Diomaye Faye, Ousmane Sonko mun leen attaquer. Après bu leen attaqué, nit ñi voté loon Ousmane Sonko mun nañ gëm Ousmane Sonko, après topp ko, parce que boobu moo yoroon légitimité charismatique bi. C'est-à-dire que Diomaye Faye, il a la légitimité institutionnelle, mais il lui manquait la légitimité charismatique foofu. Léegi moo tax daal, xam nga, peut-être bon, c'est un problème assez complexe, mais fi ñuy daanelee daal mooy bu ñu demee ba jeexal, ki ñuy laaj juridiquement.
Ki war a rendre compte.
Mooy ki ñuy rendre compte mooy Bassirou Diomaye Faye.
Comme ñoom ni ñuy demander président Macky Sall mu rendre compte.
Waaw, très bien, moom la ñuy laaj ay compte.
Voilà, mais li gënoon simple. Nguur gi nee nañ du nguurug Pastef. Te boo xoolee ministres yi, à commencer par le premier ministre, Pastef la. Ñaata ministre ñoo bokk Pastef fi su nekk? Est-ce que gënul simple ñoom ñu raxas seen loxo ba mu set, génn ci nguur gi, seeti leneen?
Waaw, man su ma dama bëggoon waa Pastef ñoom tey. Effectivement loolu moo doon conséquence, Mame Mbaye. Dégg nga, parce que Pastef, bu leen fàtte tam benn détail, demoon na ba dañ ko tas sax, Mame Mbaye. Léegi comme yéen tollu na leen nii, ñu ne Ousmane Sonko, yaa ma dégg, que moom moo war a kii, mais Ousmane Sonko, damay laaj ndax yow juridiquement est-ce que mën a pousse Diomaye rek ñëw toog ci siège bi? Xam nga mënul nekk. Lan lay xaar? Du élection.
Élection.
Waaye ñoom mënuñu bàyyi ba élection jot 2029, comme nee nañ Ousmane Sonko moom majoritaire ci dëkk bi, ñu ànd ak Ousmane Sonko, bu dee yoon may na ko mu bokk. Parce que tam fii bu kenn gëlëmal xelu dañu naan Ousmane Sonko dañuy def acharnement ci moom pour tee ko mu bokk. 2019 Ousmane Sonko bokk na wala bokkut? Bassirou Diomaye Faye amul doole, Macky Sall amul doole, te le citoyen Ousmane Sonko bu këyitam baaxee mu bokk ci élection. Wala parce que Ousmane Sonko yoon moo ko woo, bi ko yoon woowee mu sonobe yoon, yor balam di football. Dégg nga, muy moo yoroon balam di football. Xëy na bu wuyu woon yoon li lépp du am. Boobu xëy na yoon moo doon daw ci ginnaawam, mais tey moom mooy daw ci ginnaaw yoon. Il faut être conséquent.
Léegi dañuy demander, man damay demander lan moo tax ba muy neex ci début bi ñoom ñu ne nguur gi seen nguur la, ba muy neex, li xale yi di wax yaa bokkoon ba muy neex.
Safkaani.
Waaw.
Ba muy neex safkaani.
Waaw, ba mu safee kaani nag nga bëgg a rucceeku. Parce que ba muy neex seen nguur la. Ba Jomaay di yor bale bi, Ousmane Sonko nekkoon ca wet ga, ñoo baatarandoo campagne, ñoo def la ñuy def ba mu am ndam. Mu nekk am na nu muy demee sa toogal bàyyi ma gérer. Mu neex, moo def casting am, nekk premier ministre bii gën a yàgg, xam naa ne ba fi ñu toll nii, parce que léegi mu mat 2 ans xanaa bu ko matul ba pare. Mu nekk premier ministre ba tey. Premier ministre ak rôle bu mu am ci gouvernement mooy def casting, kee mooy validé waaye mooy def casting, te moom lu mu bëgg a waa ji defal ko ko. Ah, tey jii ñu bëgg simpi Pastef ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Manul ne même bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye moom mooy rendre compte, parce que moom mooy le président de la République. Est-ce que jotul tam le président jël ses responsabilités bu ñu gisee nii ni ñu taxawee te xam ne pare ñu pour gunge ko ci mission bi nga xam ne moom la bëgg? Ma nuyu Mamadou Le pertinent, maa ngi lay nuyu.
Waaw, nuyu ko sëñ Fofana.
Sama waaj, maa ngi lay nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Thierno Diop ay ca.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Séddaleel yëf yi dem, maa ngi si jàmm bu baax nag. Dama tey moom dama xaw a kii tuuti.
Daa xaw a kii.
Biddanti tuuti ko.
Voilà, est-ce que jotul tam le président de la République, Mamadou, mën nga jël ah.
Waaw.
Mu dañ nekk ci point bi, maître Abdoulaye Tine ne nguur gi du nguuru Pastef. Fan yee gis nañu Omar Sow bu APR sax jotoon na ko souligner moom it, ñuy véhiculer message boobu. Est-ce que mën nañ génne nguur gi loxo Pastef?
Xam nga, moi je crois que c'est un faux débat en fait. Toll fii tey ñaan ñu nguuru Pastef la ak du nguuru Pastef. Ousmane ak Diomaye, ñoom ñaar ngay boole ndoo àndandoo naan wala boole àndandoo tuur.
Waaw, mburoxum soow la de.
Loolu moom Loolu moom buñ ñu fi sax nekk di ñu fi indil ay débat yu stérile yoo xam ne amul njëriñ. Li ñu war a wax moom mooy pourquoi 2 ans ngi nii boobu ba léegi mënuñu puus, mënuñu paas. Dugal nañu réew mi ci guuta goo xamante ne nii maara day taali, kenn xamut réew mi fu mu dem, fu mu toll nii. Sénégalais yi am nañ problème, ñii ñàkk nañ seen xëy ci jaay leen doole, ñii amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ñi ñaa ngi feebar di dee ci kër yi, ñi ñaa ngi feebar am ay problème, mënuñu jënd ordonnance, ñi ñee ngi fi saa waay yor seeni problème yu na sakk ne gan taxaw, dara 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 mënuñu ko ci. Réew mi dellu na ginnaaw ci li nga xam ne mooy wàllum koom-koom. Secteur privé national bi ñu ngay bënn seen bët du jooy. BRT bi moom waxatuñ, daanaka ndem si Yàlla si nañ jëm. Waaw, mais loolu moom mooy ñun problème yoo xam ne moo ñu amal njëriñ. Yéen nguuru Pastef la ak nguuru coalition Diomaye, ñoom ñëpp a bokk yam.
Ñoo ko.
Oui, bii 6 la, bii 9 la rek, boo ci ñoom ñëpp a yam. Nguur gi mënuñu dissocier Ousmane ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, mënuñu dissocier Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane. Donc yiñ ciy wax nii yëpp, bu kii demee fële, ñële tàccu, ñee naan waaw ñun ñoo moom nguur geeg Yàlla ak yow a tax nga faloog nangam ak nangam, loolu dépassé nañ ko. Même bu fekkee ne tamit yéen a falu sa waay, ñun la ñu soxla moom mooy ay résultats, nekkul ay mbiru waaw man mii damaa defoon lii, man maa utoon siège fële, pourtant man maa participer ci victoire. Waaw, mais léegi yéen convaincre ngeen Sénégalais yi ba ñu voté leen, mais montre leen ce dont vous êtes capable, parce que loolu la Sénégalais yi di xaar ba Waaw, mais nag ñun loolu ñun engagé wuñu.
Résultat yooyu moo tax ñu koy buuxante.
Xam nga am na ci débat.